18 safar mooy sunu mbégte, 18 safar ñun de saf nañoo. 18 safar mooy sunu mbégte, waaw waaw. 18 safar ñun de saf nañoo. 18 safar mooy sunu mbégte, waaw waaw. 18 safar ñun de saf.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen yëgal xew-xew bu mag boobu di safar gi waa jeunesse de Kaolack di amal at mu nekk. Ren nag doon ñaareelu édition bi, dëppoo ak le 21 septembre 2021. Ñu fas yéene ko ànd ak mbokki Kaolack yépp, di ci rendre hommage soxna mama di Ndeye Fatou Gadiaga, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko. Ñu di ci invité waa ànd dooleel Kaolack, waa daayira Soxna Jaara, waa daayira Sindidi bu Serigne Djili Mbacke ak waa jeunesse de Dakar. Ñu dégtal leen li nga xam ne moo di programme bés bi. Première partie bi, 9h ba 10h, dinañu fa amal njàngum alxuraan, ñaanal ñi fi bàyyi ko. Deuxième partie bi, 13h jàpp 15h, ñu berneel mbooloo mi. Bu nu noppee, waajal marche bi ànd ak mbokku taalibe yi. Troisième partie bi, ñu amal ci waxtaan ci yoonu sëriñ bi, 18h ba 19h30, ànd ci ak sëriñ Xaadim Gadiaga, sëriñ Balla Wañ ak sëriñ Moustapha Wañ. Quatrième partie bi, kuréel njàngum xasida ak waa kër sëriñ Jili Mbàkke ak waa daayira Nasrullah. Cinquième partie bi, ñu amal ci cant gi 23h jàpp 3h du matin, àndee ko ak sunu mbokku Baay Faal yi, sëriñ Lay Oka, sëriñ Balo Jaw ak sëriñ Bay Cheikh Kara. Bu nu noppee, ñaanalante te ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi, Mbàkke mu yàgg fi.
Seen nga safar mooy sunu mbégte, waaw waaw. Safar ñun de saf nañoo. Tundu jeewal moo fa daan jinne ya, waaw waaw. Kabru bi kabru ba seen nga safar mooy sunu mbégte, waaw